Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadaniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñu kàttanal ba li ñu naanal liggéeyal lislaam lépp Yàlla nañ ko mën ci barki Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu toll ci 27eelu fan ci chahru ramadan al mubarak. Mu mel ni lépp lu nuyoo tàggoo, te mel na ni koor gaa ngi tàggoo nag, waaye tàggoo la bu dul tàggoo nag, muy tàggoo bu dul tàggoo, maanaam Yàlla nañu fi fekkaat at yu baree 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 bare, ñu dundaat ko at yu baree bare, te lépp lu ñu ci jaamu rek, mu néew mu bari, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko. Ñu toll woon nag ci histoire Seydina Xuseyn bi nga xamee ni mi ngi sadd way yoo yile di dénkaane, di waxtaan ak Sakinatu, di waxtaan ak jigéen ñi. Toll woon ci nan ko udduni aw adni ilayna ya Sakinatu aajilan xatta uwaddaaki widaa alfaani, usika bil waladi saghiri wa baadahu bil Ali wal aytaami wal jiraani. Nam ko waxee woon ba way wa jeex. Fa ida qutiltu fala tushqa mizaran aydan la taddaci thubura hawaani, lakinna sabran ya Sakinata fi lqada, ha nahnu ahla sabri wal ixsaani, lii uswatun bi abi wa jaddi wa ixwati axadu xuquqahum banu tuxyaani. Nga de nee na ko dénk naa la xale yi, dénk naa la njaboot gi, dénk naa la jirim yi, dénk naa la dëkkandoo yi, dénk naa la ñëpp. Non seulement ci jataay bu metti bii mu taxaw, wàccuwaay bii mu taxaw, ku fa nekk tal nga leneen lu dul dénkaan yu kawe yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tolloo ci firashul mawt, bokk na ci élément bu mu tudd boo xam ne yonent bi moom la mujjee dénkaane. Bi ci njëkk ñaar yam waxoon mooy asalaatu wa ma malakat aymanukum. Wa ma malakat aymanukum nag kenn génnu ci, njaboot geek dëkkandoo yeeg lépp. Kon moom day roy na maamam xarfan bi xarfin. Waaw, la Cheikh Saadu Abihi wala Cheikh Sidi Yaba waxoon Cheikhul Xadim ni ko rabbayta kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili charwaaka. Ni ko ni yonent bi sallam daan yaree, nam daan jëfandikoo noonu ngay jëfandikoo xarfan bi xarfin. Waaw, daal ni ko àdduna bii moom sa moroom néew fi. Noonu nii la Seydina Xuseynu def, maanaam dénkaan la maamam defoon sax da koo dénkaani waale. Ngoog daal ni ko nag muñal yow Sakina ci dogalu suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, ñun ñoo war a jiitu ci muñ, ñoo war a jiitu ci rafetal, ndax ñun ñooy waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fëli ma la, lu tax du ma roy ci sama baay? Lu tax du ma roy ci sama maam? Lu tax du ma roy ci samay mbokk? Ñoom jël nañ seen wàll ba dem nañ. Kon ku fi jaar di nga jël sa wàll. Am na foo xam boo fa bokkee maanaam xaaral lu baree bari sa jëm yi. Am na foo xam boo fa bokkee lu bari da nga koy xaar lu bari, ndax dina am nag. Waaw, rawatina ku bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii mënut a ñàkk ci yow. Dal di génn ci xayma bi, war fasam, dal di dugg ci biir noon yi, ñu mel ni ay njéeréer yu tasaaroo. Mu dugg ci biir ni la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, delloo lépp suñu borom subhanahu wa taala, ba pare doogu ñëw dellu siwaat, dellu si ñaareel, daal di ni waylukum ala mada taqtulunani, tuskare ñeel na leen yéen noon yi, ana lu ngeen may raye? Ala ahdin nakathuhu am ala sunnatin gayartuha am ala shariatin baddaltuha am ala xaqin taraktuhu. Mu ndax day kóllëre gu ma dindi, gu ma fecci, wala day sunna su ma altéré dindi ko, wala ma changé ko, wala day sharia boo xamante ni dama ko échangé, wala àq la, wala droit la yoo xam ne bàyyi naa ko, wala devoir yoo xam ne bàyyi naa ko. Waaye lañ ko tontu moo metti. Naqtuluka bughdan minka li abika, minna li abika. Dañ lay rey rek ngir bañ guñ bañ sa baay. Dañ lay rey ngir bañ guñ bañ sa baay. Li kenn xamul lu mu doon. Bañ baayam képp a tax ñu rey ko.
Te bañ baayam mooy bañ diine, bañ bàyyu Seydina Xuseyn mooy bañ diine. Seydina Ali ku ko génne ci diine lu fay des? Xuseyn daal di mer, gadaba al Xuseynu gadban shadidan wa jaala yaqul, ma ngay commencé di wayaat xayratullahi min alxalqi abi. Ah waaw, dañoo laal baayam nag. Waaw, ku ñu laal sa waajur nga jóg, na laal ga positif, maana na jug ga positif rek, na tegu ci dëgg. Waaye bu ñu laalee sa waajur wu nekkoon ci dëgg, ñu jàpp laal ko ci dëgg, da ngay jóg nag. Waaye nag boo jógee na nga sàmmoonteeg la ngay wax. Waaw, dañoo bañ sa baay, mu ni xayratullahi min alxalqi abi, ki gën ci tànneef yi ci nit ñi sama baay la, ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ñañ ca teg. Waaw, xayratullahi min alxalqi abi baada jaddi wa ana ibnul xayratayni, sama baay gën ginnaaw sama maam, man maay doomu ñaar ñi gën. Walidi shamsun wa ummi qamarun. Waaw, sama baay jant la, sama yaay weer la. Waaw, waxal ca kaw nag. Sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha, wa ana al kawkabu wa ibnu nayrayni, sama baay jant la, sama yaay weer la, man maay kawkab bi, maay doomu nayrayni, man maay biddiw bi nga xam ni maay doomu ñaar yu leer yi. Fiddatun qad siigat min dahabin wa ana al fiddatu wa ibnu dahabayni. Ah, faaw nga gis boppam nag. Waaw, donte gis boppam gii dafa dagan, dafa jaadu fii. Xëy na man maay wurus wuñ tëggee ci wurus, wala xaalis buñ tëggee ci wurus, man maay fidda, maay wurus woo xamee ne si ni maay xaalis doomu ñaari wurus. Ah, tubaarkàlla, fii moom tubaarkàlla faaw nga àbbi tuuti nag, mën a jongeek ngéwal. Waaw. Man lahu jaddun ka jaddil Mustafa aw kaami fi jamii thaqalayni, kan moo am maam ju tolloog sama maam sallallahu alayhi wasallam? Amut ci mbooleem nit ak Gine nag, amu ci ku am maam ji maam. Fatimu Zahra fii, Fatimu Zahra ummi wa abi farisul xayli wa rami nablatayni. Fatimatu Zahra al Batul, jàmbaar jooju de mooy sama yaay nag. Sama baay mooy faris mi nga xamee ni si nii mooy sànnikatu ñaari fet yi. Jaaseem jadul xifaar ñaari cat la amoon. Jaasi ja daawul dal ci dara mukk muy moy, te buy dagg day dagg ñaari dagg, ñaari xaaj lay def. Hashimun abtaalu fi hayajaanihi yawma badrin thumma uhudin wa xunayni. Nee na sama bàyyi songu noon ya jeqeeku nag yawma badr, laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum adil, summa uhudin bisu uhud wa xunayn. Ha, sama bàyyi taxawoon ci taxawaay yooyu yëpp. Wa yawma xunayni id ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahubat. Ci njàmbaar goo xamee ne si nii ay góor yàlla ñoo ko wane, Seydina Ali, Abu Bakrin, Omar, Usman, Ali, asama basira bi janna, bayatu ridwan, haulaay saxaaba nga xam ne kenn xamul njàmbaar gi ñu wane gum doon. Ibnu amil Mustafa min hashimin wa sujaain xaamilun li rayatayn, kooku mooy bàyyi taxu yonent bi, kooku mooy doomu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci Haasim, di njàmbaar joo xamee ne si ni moo gàddu ñaari raaya yi. Wax nañ fii léegi Xaybar lam fa def kenn xamul nu toll. Tarakal asnaama lam yajid laha maa xuraysin muznasha tarfata ayni, bàyyi na xërëm, musta laal xërëm, musu koo jige. Sëñ Tuubaa nee na lam yasrabil xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani maa lawlaadi abraaru. Ah, Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Waaw. Taaxarat an sayriha lahu shamsu lahu li yusalli rakaatayni aw rakaatayni. Sama baay boobu mooy ki nga xamee ne si ni jant bi sax xaar na ko wala dellu siwaat na ngir moom mu julli benn rakka wala ñaari rakka. Kon kooku du ndaw koo xamee ne si ni jant bi dem na ba taxaw wala nga di ko xaar ngir mu ñëw julli si, kooku du ko ndaw. Waaw. Wanzur ila shamsi id ruddat li daawatihi wal badru suqa wal asjaaru lahu sajadu. Loolu la Cheikh Saadu Abihi wax radiyallahu taala anhu. Dana xool yonent bi nga xamee ni si ni jant bi dañ koo delloo si, wala astaghfirullah, saxaaba bi nga xam jant bi dañ koo delloo si. Am na ñu ni Abubakar, am na ñu ni Seydina Ali, waaye lum ci man di doon ñoom ñaar kenn lañ. Taaxarat an sayriha lahu shamsun lahu li yusalli rakaatan aw rakaatayni. Waaw, Seydina Xuseyn mi ngi ci waqfa bu doy waar. Xiiratullahi min alxalqi abi baada jaddi wa ana ibnu alxayrayni walidi shamsun wa ummi qamarun Wa ana alkawkabu wa bnu nayirayni fiddatun qad siigat min dahabin wa ana alfiddatu wa bnu dahabayn man lahu jaddun ka jaddi almustafa aw kaami fi jamii thaqalayni fatimu zahra ummi wa abi farisu alxayli wa raami nablatayn hazimun abtalun fi hayajaanihi yawma badrin thumma uhudin wa hunayn Ibnu ammi almustafa min hashimin wa sujaa'in xaamilun lirrayatayn taraka al asnaama lam yasjud laha maa qurayshin muzdu nasha tarfata ayn taaxarat an sayriha lahu shamsu lahu li yusalli rakaatan aw rakaatayn. Waaw, loolu la Seydina Xuseyn wax bi nga xamee ni waa Kuufa wala astafurlah gaa ñu bon ñi le nee nañ ko da nga xeex gi ñuy xeex ak yow bañ sa baay rek a tax. Waaye jeexagul de, nee na abada allahu gulaaman nashi'an wa qurayshan ya'buduna sanamayn. Abada Allaha gulaaman nashi'an wa qurayshun ya'buduna sanamayn. Nee na jaamu na sama baay, jaamu na Yàlla, sosu ci jaamu Yàlla, dafa sosu ci jaamu Yàlla. Jamono boobu nag waa Quraysh ñoo ngi jaamuy xërëm, ya'buduna Laata wal Uzza ma'an wa aliyun qa'imun bi rak'atayn. Ñoo ngay jaamu Laata ak Uzza wa manaata thalithata uxra. Waaw, di jaamu ay xërëm, di jaamu Uzza, di jaamu Hubal, di jaamu lu kenn xamul. Jamono boobu sama baay ma ngay jaamu Yàlla ci ay rakkaam. Jaddil mursalu misbaaxun lid duja wa Abil maarufu yawmal waqaatayni. Sama maam mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sama baay ku ne xam na ko, il est connu partout dans le monde. Yawmal waqaatayni, waqaatu Xaybar xam nañ ko, waqaa yépp xam nañ ko, waxin la ngir way wi. Waaw, ndax dafa ko commencé di ko def di tasniya xaafiya bi, moo tax noonu lay waxee. Waaye Ali fépp la taxaw. Wa urwatu diini aliyun dul ula saaqil xawdi imaamul xaafi xayni. Waaw, kooku mooy buumug diine, mooy Ali, mooy nandale ca dégg ba yowmal xiyaama, mooy imaamu xaafi xayni, xutbul xaafi xayni. Waaw, al mashriq wal maghrib, al barr wal bahr, géej géej jéere ji sama bàyyi mooy jiite, mooy reñe. Azhara al islaama wa ruxman lil ida bi xusaamin qaatiin ji shufratayni. Dégg nga de, zul xifaar gi ñuy wax léegi mooy jaasi ji nga xam mooy jaasi Seydina Ali ibn Abi Talib. Waaw, moo ko bocci jëmee ko noon ci noon yi, ci jaasi taasank joo xam fu mu dal mu dagg, borom ñaari cat ya ji shufratayni, nga xam ne jaasi ji ñaari cat la amoon, muy zul xifaar. Maa rasulillahi yasaa nazilan qaatilul abtaali wal muufili diini. Ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci noon yi di rey noon yi, aji mottali diine ngoog, moom mooy sama baay. Kalimatu diini wafaatun wa xayaa qaatalal jinna bi bi'ril alamayni. Ba kaddu diine képp la fi doon indi bi mu faatoo ak bi muy dund, di rey jinne ya sax nag, xeex na ba xeex ak jinne ya ci zaatul alam, bi'ru zaatul alam, muy wàccuwaay bu doy waar, bi'ru zaatul alam. Waaw, moo dàq noonu jinne ya ca bi'ru zaatul alam. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waroon a naan ndox, jinne yi ni teen bi kenn du fi dugg, kenn du fi ñëw root ndox. Abubakarin dem ñu sànni ko baag bi, Omar dem ñu sànni ko baag bi, Osman dem, kenn ku ne dem na. Waaye bi Ali ñëwee, jinne ji mu sànnee baag bi dana ko baag bi bu ma fekkaat ci suuf, bu ma fekkaat mukk ci biti. Jinne ji jàpp ne ay caaxaan la. Seydina Ali ni ko bu ma fekkaatee ci biir, man ak baag bi ñooy ci biti, man ak baag bi ñooy ànd. Bi jinne ji sànni baag bi muy génn, boobu la Seydina Ali dugg ci teen bi. Dafa xeex ak ñoom keroog ba taxta sara, wala astaghfirullah, dem ba juróom-ñaareelu suuf, mu rey ñenn ñi, gàddu ñenn ñi, indi ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xeex ak jinne, nit taxatul ñuy wax. Njàmbaar googu la Seydina Ali def. Doomam jii di Seydina Xuseynu yegg na, xam naa ni sax wax ji muy wax ni bëggu koo wax, waaye mbir dina toll foo xamee ni si ni situation bi day dégénéré, faaw nga wax. Ku dégg waxam ji xam ni waxi jom la joo xam ne si kii dafa fas yéenee xeex ba ilaa yawmi din. Tarakal asnaama xafdan nazilan waffal xarba fu wayqan nayirayni. Dafa bàyyi xërëm définitivement, waaw, dal di matal kóllëre ci xeex yi, ci lépp. Wa abada al kufra fi xamlatihi bi rijalin abraqu fi l askarayni. Dafa anéantir, maanaam dafa dindi maanaam li nga xam ne moo di ak kéefër, abadal kufra, daf ko anéantir ci anam bu doy waar. Waaw, Dal di jël gaa ñi nga xamee ni si ñoom ñoo génn ci soldaar yi nga xam ne dañu xeex diine képp lañ fi nekkoon, ñu rey, mu rey ñëpp. Fa ana bnul ayni wal udnu allati adhana al xalqa laha fil xaafi xayni. Man maay doomi bët ak nopp bi nga xamee ni si ni moom mokkal nit ñi, moo leen wulli ba ñu mokk, moo xam ci géej gi la, moo xam ci jéeri ji. Kooku mooy Seydina Ali. Wa bina Jibrilu adha faxiran wa qada anha abuna kulla diini fa jazahu llahu anna salihan xaaliqul aalami mawla al muasharayni. Waaw, mu ngoog. Nee na Jibril mi ngi ak ñun. Waaw, sama baay xeex na ba taxawal diine. Yal na Yàlla fay ko fay wu yiw, yal na ko Yàlla fay gu mat sëkk ci mbaax. Kan moo koy fay? Xaaliqul aalami, suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moom nit ak jinne, mawlal muasharayni, yaa masaral jinni wal ins. Kon mi ngi noonu. Way yu am solo yooyu nga xamee ni si ni Seydina Xuseyn def na ko, maanaam ngir jaaxle ak mer goo xamee mer na ko ci lii ñu ko wax, ne ko sa baay dañ koo bañ rek moo tax ñu lay rey. Te gisu Seydina Xuseyn gisul bañ giñ bañ baayam, ma nga ca ginnaaw. Lam gis du loola, mooy ku bañ baayam bañ nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine ji nga bañ, Yàlla nga bañ. Kon foofu lay waxe. Mbir nag day toll foo xamee ni si nii maanaam kañu bañ, kañu sànni ay kaddu, kooka Yàlla moo koy jugal taxawal ko taxaw bu amul morom. Lii moo tax Seydina Xuseyn jóg. Bi mu waxee loolu ba pare daal di yuuxu xàccu dugg ci biir noonu yi, di góob bopp yi, góob récolté, di dóor, di dóor ci kanam ak ci ndejoor, waaw, longueur et largeur, ndejoor ak càmmañ, ba ci wey fas yi ne ca ànd koog moom, muy xeex di xeex di xeex ba mujj ñoom ñu tiit. Fa nadala ru'ba fi xulubihim. Waaw, mujj Xuseynu daal di rey ci ñoom ñu bari. Waaw, mujj ñu mer, ñu tiit. Ba ñu demee ba guddi, Seydina Xuseyn daal di guddeem googu daf koo fanaane aw mar. Wa qad ishtadda bihi al atash. Waaw, raawi bi nee na bi nga xamee ni dem nañ ba xëy suba jot, mu daal di duggati ci nit ñi, dem ci benn mashraa boo xam ne mooy bu ñu daan xeex dañuy xaaj ay mashraa, astaghfirullah, mashraatul ma fii ndox mi war a nekk. Mu wàcc ci ndox mi bëgg a wut ndox. Waaw, bi nga xamee ni dem na ba fas wi mu yore yëg ni mi ngi tiim ndox mi bëgg naan, Xuseyn ni ko, Xuseyn fas wi lay waxal, ni ko yaa Maymuun, fas wi mi ngi tuddoon Maymuun, a anta atshaan, wala astaghfirullah, ni ko anta atshaan wa ana atshaan, wallahi wallahi ma tashrabu xatta ruwi wala xatta rawi. Falamma sami'a kalaamahu imtana'a min asharab. Allahu akbar. Fas wi dafa dem ba jige dex gi fas yéene naan. Seydina Xuseyn ni ko yow Maymun, ndax dangaa mar? Waxu ko sax ndax dangaa mar, ni ko dangaa mar te man ma mar. Ni ko giñ naa ci Yàlla ni doo naan ba baa muy màndi moom, ba baa muy màndi. La muy wax nag xëy na jéggi na lii moom, da ci am wax yoo xam ne dafay am valeur boo xam ne leeral ko sax nag du yomb, ak it doo sax xam lu mu doon far benn. Waaye fas wi bi mu déggee wax jooju falul naan benn yoon, dafa bàyyi naan nga ci fas. Moo tax fa lil ghaybi asrarun wa lillahi xikmatun. Xuseyn daal di wàcc ci fi mu yéegoon, ci kaw fas wi mu yéegoon muy Maymuna Ibnu Numayr, daal di koy sànni benn fet, mu daal di dal ci lupp bi, radiyallahu anhu Seydina Xuseyn, mu daal di koy dindi ci loxoom bu sell ba.
Daal di téye deret ji, daal di koy téye, daal ni ko: yaa rab, ilayka al mustaka mimman araqu dami wa manauni shurba al maai ana wa man ma'i. Ni ko: yow sunu borom, yow laay jàmbat ñi nga xamee ni si ni tuur nañ sama deret, ñu tere ma mën naan ci ndox mi, man ak ñi ma àndal. Bi ma waxee lu ba pare, daal di tàng ndox ci loxo ndijooram, bëgg caa naan moom. Waaye Omar Ibnu Saad daal di wax ni: yaa xaw mi, yéen sama nit, wa xaqi bayati Yazid, maa ngi giñ ci jaayante gi ma jaayante Yazid, in rawal xusayn aw in rawal xusayn al maa afnaakum jamian. Maa ngi giñ ci Yàlla wala astaghfirullah, maa ngi giñ ci bay'a gi ma jaayante Yazid, Xusayn bu mandee, bu naanee ci ndox mi, dina leen jeexal yéen ñëpp, du bàyyi kenn. Oh, ndeysaan. Fa naadaahu Xuuli Ibnu Yazid al Asbaxi, ku ñuy wax Xuuli Ibnu Yazid al Asbaxi daal di koy woo, ni ko: yaa Xusayn. Waaw, daal ni ko: laqad xaraqta wa anta xayyun. Fa nafida almaau min yadihi wa rakiba jawaadahu wa aqbala naxwa alxaymati fa wajadaha salima fa alima annaha makida. Waaw, ku ñuy wax Yazid al Asbaxi moo ni: yaa Xusayna, ni ko maana yow de yaa ngi dund te dafa mel ni sa xayma ba am na lu fa xew. Mu daal di jublu xayma ba, fekk daf ko wax ne ko sa mbokk ya faatu nañ. Bi mu demee mu fekk muy dund, fa wajadaha salima, mu xam ni lii pexe la mu ñu lal ñoom, fas yéene koo faagaagal. Umu Kulthum daal di wax ni: yaa Sakina, xad jaa anal ma, ndox dikk na. Waaw, ndox dikk na. Ñu génn ñoom, ndeysaan, bëgg naan. Fa raawhu huwa muxdabun bi damil jiraax. Bi ñu ñëwee bëgg a naan, parce que Seydina Xuseyn maanaam fexe na ba dem ci ñoom ci biñ ko waxee loolu, mu dem ñoom ñu bëgg naan, gis deret ji di sotteeku ci luppam bi. Waaw, ndax booba fexe na ba bi muy dem yóbbu na leen ndox, waaye bi ñu bëggee naan dañoo gis deret ji di tuuru ci luppam bi, ñu yuuxu rek jooy, sarix na bil bukaai wa naxyib. Waaw, léegi nag ñu mel ni ku commencé di jaaxle. Xuseyn daal di delluwaat ngir bëgg a wutiwaat ndox. Njëkk mu yegg ci chattal Furaat, nit ñi wër nañ ko, mu mel ni gaynde. Waaw, ñëpp jóg wër ko moom Seydina Xuseyn, ñoom ñëpp ñu encercler ko ci ay fet, mu mel ni gaynde ak njolloor rek nekk ci seen biir di xeex di xeex ba rey ci ñoom 1600. Te li muy xeex lépp mi ngi sàkku góoxum ndox, yatlubu shurbata ma, ndax dem na ba épuisé, force am wàññeeku na. Waaw, gémmiñam ak làmmiñam commencé di kolewu ngir mar. Nit ñi jam ko jam yu méttee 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 moom Seydina Xuseyn. Ay fett yoo xamee ni si nii maanaa jam nañ ko ba mel ba boo gisee der bi comme deru mën a boo xoolee rabu àll boobu ñuy wax siñeel, noonu mu bari dégg, noonu la Seydina Xuseyn meloon ngir ay dégg yu bari. Waaw, mu jekki ba ci yàgg mel ni ku toog taxaw di noppalu ngir xeex bu metti bi. Ñu jamaat ko fett goo xamee ni fett gi am na ñetti bopp ba dal ci xol bi moom Seydina Xuseyn. Fa qaala bismillahi arrahmani irrahim, mu commencé di wax ni bismillahi arrahmani irrahim wa billahi wa ala millati rasulillahi. Summa nazaa sahma fa xaraja min mawdicihi mizrabu min addam Fa gadib li dalika wa saara kullama ataahu wajilun min Kinda sarafahu an nafsihi bi nafsihi. Mbokk yi, waxtaan bi jeexul, waaye fii ñu toll dafa am solo lool, muy bi nga xamee ni mbir mi metti na ci Seydina Xuseyn bañ jam ko ci xol bi ci fett goo xam ne ñetti flèche la am. Dafa daal di toog taxaw di wax ba lii muy wax nii, nee na: bismillahi rahmaani rahim wa billahi wa ala millati rasulillahi. Incha allahu, ngir ñu yeggale li Seydina Xuseyn di wax, xam naa dañuy bàyyi ba suba incha allah ñu yeggale ko. In uridu ila al islam ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.